Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Mariama. Tey nag mu yemook épisode 30 bi. Dañu koy door ak monsieur Ndiaye. Moom nag moo ngi wër di daje ak professeur yi ngir waxtaan ak ñoom ngir rek mu mun a am fuite examen yi. Prof bu nekk, matière bi ngay jàngale, ngir mu mën a am sa fuite, su paree mu daal di lay fay. Mu mel ni kon lépp loo xam ne rek xaalis jaral na ko ko, moom monsieur Ndiaye moo ngi koy def. Waaye nag problème bi mu am mooy ki nga xam ni moo di Anna dafa ëmb, te loolu nag mun na ko jural ay problème, ndax Anna ku nekk xam na ni fii à papa la, te bisu papaam yëgee lu ni mel dina ko andil ay difficulté. Anna nag gis nañu ni dafa commencé développer ay sentiment amoureuse ci ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye, waaye li mu xamul mooy monsieur Ndiaye joué rek la ko jàppee ak fu mu utee xaalis bu bag bi di pare muy génn ci moom. Ndax bi nga xamee ni Anna xamal na ko ni bëggatul dem fi nga xam ni moo di Europe fekk ji ay mbokkam, ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye dafa mel ni rek koy forcer di ko xamal ni su bac bi passé da ngaa war a dem, comme si koo xam ni dafa doyal ci moom. Ñu jàll ci Mariama. Mariama nag moom ba tey toogul, moo ngi rek jàppale ki nga xam ni moo di Moussa ba du continuer yoonam ci gaal gi. Waaye nag mel na ni c'est trop tard, ndax ki nga xam ni moo di Góora di ki leen yóbbu woon ñibbisiwaat na. Waaye nag ki nga xam ni moo di Mariama menacé na ko, ndax rek xamal na ko ni bis bu leen waxul fi nga xam ni fa la Moussa nekk, police rek la fay yóbbu. Ñu jàll ci beneen séquence. Papa yu Salif nag, comme papa bu nekk, dem na ci école ba ngir ñaan intervention ngir rek ñu daal di accepté waat doomam, ndax Salif dañu ko dàq ci école bi, te loolee nag mën na ko porter préjudice ci bac bi nga xam ni moom la ñu war a def. Waaye proviseur gis nañu ni comme toujours rek def na fa discours boo xam ni bu responsable la, te it nag koo xam ni dafa pédagogue, ndax ay waxam da nga ciy jàngee, te it nag du la blessé. Muy lu am solo loo xam ni wax na ko fa ci diggante professeur ak élève, ndax bu njëkkaan élève danaan rax mel ni ku ragal professeur am, waaye léegi élèves yi dañoo def morom seen professeur yi, ñeme leen ba lu nekk rek lañ leen di def. Te ku nekk xam na ni professeur élève amul fayam, ndax ki lay jox xam-xam kooku amoo fayam. Waaye nag ba tey rek gis nañu ni monsieur Diédhiou moom dafa yërëm élèves yi, te it nag du bëgg di leen teg lu metti, ba tax rek amaana mu daal di accepter Salif pour mu dellu si waat jàng si. Ñu jàll ci Duudu. Moom nag xamal na Mariama ni ko li mu dem jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di Góora, loolu bêtise la, ndax passeurs yi kenn xam nañ ne rek duñu ay nit ñu baax, kon ñooñu wóorul di leen fréquenter wala nag ñu lay xàmmee sa kanam. Ba tax nag Duudu xamal ko ko, waaye Mariama moom xamal na ko ni tolluwaayam la, ndax jamono ji li xew lépp da koo métti te mënul woon def leneen lu dul loolu. Ñu jàll ci Salif. Salif nag léegi ak problème yi nga xam ni am na ko yëpp, te mu xam ni Charles moo ko ko teg, tax na rek mu daal di koy wan ginnaaw ba noppi nag bëgg a intégrer groupe bu ñoom Duudu ngir mën a réviser. Mu mel ni nag c'est pas trop tard, ndax lu baax moom yaakaar naa ñàkk koo def moo bon, waaye yéex koo def loolu dara nekku ci, ndax boo demee ba xam ni yoon di ma jël du yoon bu baax nga bëgg a dellu ginnaaw, loolu moom lu baax la te mooy li gën. Te nag mieux vaut tard que jamais, loolu la ñuy wax. Kon Salif li mu def mooy li gën, ndax di ànd ak koo xam ni ci ay guuta la lay dugal ak ay problème, loolu yaakaar naa amalul kenn njëriñ, rawatina ci élève boo xam ni da ngay sàkku xam-xam. Kon nag Salif tey yaakaar naa décision bi mu jël nekk na la meilleure, ndax rek jot na pour rek mu concentré wu mën a am bac ngir sigil ba poppam, waaye sigil papaam mi nga xam ni daa yëkkati alalam di ko def ci moom ngir rek mu mën a jàng. Ñu jàll ci beneen séquence. Yaay Kalidou nag gis nañu ni ba tey toogul, li mu bëgg rek mooy Kalidou daal di wër, waaye Kalidou amatul benn yaakaar ci garab yooyu, ndax ba tey rek mënul jotaat ci ngóoraam. Kalidou nag mel na ni ki nga xam ni moo di Biige liggéeyam commencé naa jàpp, ndax Kalidou moo ngi waxtaan ak yaayam di yërëm Biige, waaye itam di wax ak Fatima di doomam. Mu mel ni kon li mu bëgg mooy yaayam daal di changer, daal di bëgg Fatima ndax sëtam la, waaye itam mu daal di nangu relation wam ak Biige. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di yaayi Kalidou moom mën naa nangu gaa Fatima ndax deretam la, waaye xamal na ko ni Biige mënu koo accepter benn yoon. Mu mel ni kon li tax mu bañ Biige dëgg-dëgg waxu ko. Ñu jeexal ak Kalidou ba tey. Moom nag dóor na Mariama dóor yu metti, ndax Mariama dafa ñëw manqué respect yaayam ci kanamam. Mu mel ni nag Kalidou mbëggeelam ci yaayam amu ci sago, lu muy bon bon ak nu mu mënti mel, gis nañu ni yaayam moom boolewu ko ca, donte nag yaayam parfois moo koy dugal si yoo xam ni yëf yu bon la. Waaye nag comme ni ñuy wax rek, diggante yaay ak doom Yàlla moo ci def secret boo xam ni kenn xamul rek nu ñu koy expliquer, ba tax Kalidou bëggul ku laal yaayam. Mariama nag mën nañu ni donte bëggul Kalidou, waaye nag dafa xaw a ëppal, ndax nit lum bon bon ki nga xam ni moo di yaay Kalidou bàjjanam la, te it nag da ko war a respecté ak lu mu bon bon ak lu mu ko mënti def, ndax Alxayri xas na ba jib ci digganteem ak Kalidou. En plus mu nekk bàjjenam, goroom la. Kon nag y a un minimum de respect boo xam ni waroon na koo dégager ci seen diggante. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.